Asalaamaaleykum mbokku internet Ndémène TV, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen bëggee, di gis topp bi ngeen ñuy topp ci liggéey bi, di leen kontaane, di leen wax nag ngeen continuer dem ci seen site boobu di Ndémène TV, ngeen abonné, aimer, partager, parce que lépp li nga xamante ni ci làmb lay dox, site boobu ci làmb lay dox. Lépp lu ngeen soxla rek ci làmb, dinañ leen ko jëlali, andil leen ko, waxtaanee ko. Mbokk yi nag, xew-xew dafa am lu xew, incha Allah. Structure bu mag bi di Gaston Production, Makan Bend avec son frère Abdoulaye Ndiaye ñoo woote kañ? Le 4 mai, incha Allah, fii si arène nationale. Kuy bëre foofu grand combat bi? Grand combat bi mooy li nga xamante ni moo lëmbee jamono. Boo xoolee, def nañ face to face bu yàggul diggante ki nga xamante ni mooy Modou Anta bu Thiès ak Prince bu Pikine ginnaaw raay. Mbokk yi, ñu xas-xas loo muy combat bu neex. Waaye mbokk yi, Gaston Production yemul foofu, daf ci toftal ay combat lu mel ni kalaaf bi. Kalaaf bi, Eumeu Junior war na ci bëre, ah Tmax war na ci bëre, ñaq jariñu war na ci bëre, ah Sey Jàmbaar, Bébé Talla ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag am na ci benn combat boo xamante ni combat bu doy waar, internet yi ñëpp moom la ñuy waxtaanee boo demee ci grand place yi. Muy ban combat? Combat ki nga xamante ni mooy Oligans ak Petit Baye Fall bi nga xamante ni mooy waree Tëngéej. Mbokk yi, ma ñëw fii tey ci Dalifort seeti champion bi nga xamante ni mooy Oligans, muy champion bu ñëwee arène nationale mu neex, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Mbokk yi, balaa ñuy dugg ci liggéey bi nag, dañuy bàyyi mbër mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bi, question réponse. Oligans, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ni dalal jàmm fii ci Dalifort, di nuyu téléspectateur u Ndémène TV yëpp. Waaw, di nuyu commune Dalifort Foirail bi yëpp, rawatina waa Yaraax, Daaru Salaam, Touba Seras. Xam nga, di nuyu tamit suma waa dëkk bu baax a baax, waa Morola, Fulum, Randu, Loxos, tundu jandeer bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ak waa commune Thiès bi yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, région de Thiès bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen ni tamit asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu am na solo. Mbër nuyoo na, nuyu ay mbokkam, nuyu ay am di jàmmam. Mais mbër, Petit Baye Fall, choix bi ku ko def? Choix bi ñoom ñoo leen boole wala yaa choisir wala moom moo bëgg a bëreeg yow? Wala ak avant loolu sax, dañuy dugg ci sa combat yu mujj yi, sa palmarès combat yu mujj yi.
Waaw, combat yu mujj yi, yaakaar naa maa ngi def neuf combats.
Waaw.
Waaw, su ma juum neuf xaw ma, non, 10 combats.
Six combats.
10, 10, waaw.
10 combats.
Waaw, sept victoires, trois défaites.
Ah champion, macha Allah, macha Allah. Ñoo mujj a bëreel?
Bon, Prince laa mujjee bëreel.
Prince nga mujj a bëreel.
Waaw, moom laa mujjee bëreel.
Depuis Prince.
Waaw, bëriwaatuma, combat bi may waaj nii moo si topp.
D'accord, depuis Prince yaa ngi waajalaat yëpp di war a dugg ci beneen combat nii.
Waaw.
Dëgg la.
Di waajalaat le 4 mai bi, incha Allah.
Le 4 mai bi, dëgg la. Choix bi, yow yaa def choix bi wala gars yi ñoo def choix bi, xam ne yéen ñaar làmb la?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, man moom Oligans aw ma choix ci làmb. Benn choix la am ci làmb, mooy tekk ci teral ci sumay waajur ak samay soppe ak ñi may àndal. Ak yootu couronne bi muy roi des arènes. Mais à part ça moom aw ma choix ci làmb. Képp ku ma làmb boole rek dañuy bëre quoi.
Da ngeen di bëre.
Mais man moom du ma toog sax di def choix tel tel. Waaw, benn daal, benn choix la am, mooy couronne bi. Ak réussir ci làmb quoi, mooy sama rêve.
Petit Baye Fall, xam nga ko?
Waaw, Petit Baye Fall xam naa ko parce que mbër la muy ci làmb ji. Waaw, doon champion. Di def ay preuve am. Yaakaar naa sax looloo ñu boole tamit quoi. Waaw.
Preuve quoi.
Bu baax a baax.
Adversaire la nga ne ci làmb di def sa yoon, muy def yoonam ba làmb, kon làmb mën nañ ne làmb moo leen boole.
Waaw, làmb moo ñu boole, wax dëgg fa Yàlla, parce que dama ko fekk ci yoon bi. Waaw, te war a jàll tamit. Kon làmb daf ñu boole.
Waaw. Da nga ko fekk si yoon bi war a jàll. Est-ce que loolu moom dina ko yombal moom? Est-ce que bëggul continuer yoonam?
Non, boobu laaj ma ko ci choix am parce que man maa am choix.
Laajoo ko choix wam ci dara yow?
Laaj ma ko choix am ci dara, man maa am choix, man maa ñëw jëf.
Yaay ñëw?
Maa ñëw jëf, incha Allah.
Moom dara, moom daal na taxaw xaar la quoi moom.
Non, amu ci choix, man maay def lépp, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Mais loolu day yomb, Oligans, na ngay bëreeg moom, Petit Baye Fall di champion comme ni nga ko waxee si say waxtaan, mais nga bëgg moom amul choix, amul lu muy def, yow na la xaar, yow nga mën a ñëw def lépp. Est-ce que moom dina nangu loolu?
Waaw, nee nañ derrière chaque village y a village derrière.
Waaw.
Waaw, dëkk boo gis dëkk ngi ci ginnaawam. Waaw, moom ndaanaan la, champion, mais man dama bokk ci ndaanaan kullu fadale nii.
Daanaan nga, dëgg la.
Yee, war a wane waat sama bopp bu baax a baax. Moo tax ma ne ko moom amul choix ci làmb ji.
Te ci combat bi nga ko bëgg a wane?
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, na mu ñëpp xaar le 4 mai, incha Allah.
Le 4 mai. Mais yow ci biir wax, wax nga benn wax bu am solo, da nga ne jàmbaar la, jàmbaar la, champion la, champion la, mais ñaari champion bu ñuy daje, est-ce que dina yomb?
Non, moo tax man la day yomb parce que dama la ne champion dafa am. Champion champion yi am.
Man loolu laa gëm quoi.
Champion dafa am, champion champion yi am.
Waaw, man dama gëm ni champion champion yi laa.
Te yow da nga gëm ne yaay champion champion.
Noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma ne ko moom làmb ji amul lu mu ciy joxe, amul lu mu ciy kii, na ñëw rek présenté wu, incha Allah. Ma def lépp, duma ko daan ko.
Duma ko.
Daan ko, incha Allah.
Dama koy seeti de Hooligan.
Non, yóbbu ko, enregistré vidéo bi, yóbbul ma Petit Baye Fall.
Waxal ak moom, Petit Baye Fall moom ngay Waaw.
Lenn rek laay sekk ak yow ci làmb ji mooy jàpp la, duma la, daan la, incha Allah.
Jàpp ko, duma ko, daan ko.
Incha Allah.
Moom amul lenn loo koy wax, na taxaw xaar rek.
Non, promesse la.
Promesse la, te tubaab nee na la promesse est une dette.
Waaw, yow kenn du la wax.
Waaw, kon nag kon loolu nañ ko jàpp bu baax.
Noonu la demee.
Te lii nii dañ koy da koy seetaan. Mu ngi da koy seetaan.
Waaw, dama dig samay mbokk, dig samay àndandoo, waa école de lutte bi. Sas ma.
Sas la.
Mooy fi ñu fekk nii, école de lutte Dalifort Foirail bi sas ma lu rëy. Ma laaj ñu la leneen lu dul ndam.
Ndam.
Waaw, te gis nga fii maanaam su may nawle ñoo fi nekk, su may mag ak su may rax.
Dëgg la.
Xam nga buñ taxawee rek ñoom lépp fa laaw quoi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax luñ ma laaj faa ma jox leen ko, incha Allah. Parce que mérité nañ ko, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Mais sa nekkin yaa ak ñoom fii, gis naa fi Kaaw Gourdin, defe naa ak ñeneen ak ñeneen, ñan champion ñoo nekk fi seen école bi fii?
Waaw, fii mooy école de lutte Dalifort Foirail ah. Waa nekk ci biir dëkk bi, dëkk Dalifort, nekk ci école primaire bu Dalifort Foirail. Yaa ngi dégg, nekk ci commune, nekk ci département Pikine. Yaa ngi dégg, mu nekk commune bi nga xam ne tamit dañoo yàgg dund ci làmb. Yaa ngi dégg, suñu ñoom papa nekk ci école de lutte bi, ku ci mel ni suñu papa Tombe Sène.
Waaw, Tombe
nekk entraîneur bi. Ku ne xam na ko lu mu def ci làmb, ay jaloorem. Suñu papa Père Modou Diouf Cuucuy nekk président école de lutte bi. Moom tamit ku si nekk xam na ay jaar-jaaram ci làmb ak li mu def ci làmb ak fi mu féete làmb ba tey jii nii. Suñuy grand tamit nekk fi, ñoom Jal Diop. Ku si mel ni Séni, ñoom Mbassa ak ñoom grand Babou. Xam nga ñoom Ibou Diop Baobab. Ñoom ñëpp nekk fi daal. Muy ñu fi fekk tamit comme ay lutteur, muy Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin.
Suma xeex, suma xarit Antou Ndiaye numéro 2. Xam nga ñoom Ramdan Valdo. Xam nga ñoom Baobab Junior. Moo toog nii sama wet.
Baobab Junior.
Waaw, moo toog nii sama wet, xam nga ñoom Lion Rouge. Ak yeneen booy yi, xam nga ñoom Boursine. Gars yi daal ñu ngi fi, ñoom Zambala ak ñoom Noiro. Gars yëpp ñu ngi fi daal, ñoom Bébé Gourdin. Doon ay champion, doon ay ndaw. Waaw, ñoom Ramdan tamit suma doom nday. Ñoom ñëpp ñu ngi fi doon ay ndaw, wax dëgg fa Yàlla, jàppoo tamit. Kaw Gourdin nekk suñu tête de file moom tamit. Jiiñu lépp, jiiñu ngor ak teraanga ak lépp. Yaa ngi dégg. Jiital ñu ci lépp. Yàlla xam na ko. Buñ tardé heure entraînement moo ñuy gëtoon ci lépp. Waaw, moom tamit féete na booram daal, feese na booram quoi. Li ñu koy ñaanal rek mooy yéene bu mu am ci làmb, Yàlla na ko suñu borom mottali, ak yéene bu mu am ci ñun tamit, Yàlla na ko suñu borom mottali. Maanaam ñun école de lutte bi séntu nañ suñu bopp fu sori. Waaw, te am nañ gëm-gëm ni incha Allah ñu Yàlla mayee gudd fan, lu ñu bëgg ci làmb ji dinañ ko am. Kon na population Dalifort bi génn rek. Moo gën ñu teg loxo, ñun loolu rek lañ soxlaal te loolu rek la ñuy ñaan quoi. Yeah.
Dëgg la, loolu am na solo. Kàddu yi mu wax, gis ngeen kàddu yi, kàddu yu am solo la diggante moom mbër yi nga xamante ni ñoo nekk ci école bi, parce que loolu dafa am solo. Bu ngeen nekkee di tàggatu ci benn école de lutte ak lu mënta doon ci àdduna, bu ngeen bokkee bërëbu liggéeykaay, pour mu mën a dem rek, ku ci nekk day yéene moromam li nga xamante ni moom la yéene boppam. Te gis nga kàddu yi mu wax ci Kaw Gourdin, Kaw Gourdin champion la làmb. Gis ngeen Kaw Gourdin def na fi jaloore bu ne. Gis nga mu ngi toog ak doomu ndeyam ki nga xamante ni mooy Baobab numéro 2. Baobab, maa ngi lay siyaar.
Hello ziar grand bi. Waaw, di wax gars yi salaamaaleykum, maaleykum salaam. Xam nga loolu moom suñu doomu ndey la quoi, suñu grand la. Xam nga nekk benn champion si biir dëkk bi. Ñu yaakaar ko, xam nga ñun ñoo nekk ndaw yi tamit nekk seen ginnaaw, xam nga. Ñoom lépp li ñuy def rek, même ñun li ñuy doon doon lu xale. Ñoom dañuy yëgal. Di ñu jiital. Di ñu encourager. Saa ñu tardé entraînement ñu woo ñu kaas ñu dal suñu kaw moo kaaw. Yeneen gars yi ñoom Antou Ndiaye, xam nga. Ñoom Lion Rouge, gars yëpp, xam nga. Damay ñaan Dalifort gars yi génn jàpp si combat am bi quoi. Masse bi yëpp génn parce que mu ngeeg talent bi, mu ngeeg lépp. Waaw, mu ngeeg lépp. Li gën si moom, ku ko déggu rek xam nga ko quoi.
Xam nga ko, champion la.
Grand champion la. Ñu ñaanaat Dalifort, xam nga, ba si monsieur le maire Baye Diop, xam nga. Awa Ñaa, xam nga, Segere. Thierno Fall, gaa yëpp ñëw jàpp si.
Jàpp ci.
Autorité yooyu quoi.
Dëgg la.
Xam ne Dalifort benn bopp la. Gaa yëpp génn.
Dëgg la.
Jàpp si, incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Dëgg la.
Écurie bi, xam nga, dem sa kanam.
Dëgg la.
Yàlla baax na quoi, Yàlla ñu Yàlla may ndam bu sedd buy.
Dëgg la.
Li moom borom baax la.
Dëgg la.
Da leen béggee yéen tamit.
Dëgg la.
Su leen neexoon doo leen fi teew quoi.
Yéen a ko fa am yéen.
Mais lépp yëg-yëg la rek.
Waaw, yéen a ko fa am.
Di ñaanal site bi tam Yàlla, xam nga, yokk ko. Doon ay télé télé.
Amiin.
Waaw, di wax waa Dalifort, xam nga, ci seen loof quoi, nañ génn. Ñu jël liñ moom, incha Allah.
Incha Allah.
Lamb mu ngi fi quoi.
Dëgg la.
Lamb talent beeg lépp mu ngi fi.
Dëgg la.
Leen jaajëfal bu wóor.
Dëgg la.
Démb.
Jaajëf mbër. Bëgg naa la. Kooku mooy Baobab, Baobab numéro 2, di doomu ndeyu Oli Guns, kontaan bu baax a baax a baax. Gis nga waxtaan yi am na solo, mais mbër, sa diggante ak structure boobu di Gaston Production, seen diggante.
Waaw, ñooñu moom damay nuyu suma toos Abdoulahad Ndiaye. Waaw, di nuyu suma toos tamit Makan Meng. Waaw, di leen ñaanal jàmm ak sutura, parce que gis nañ ànd bi. Kon yàlla na Yàlla xeeb dolli, musal leen ci seytaane. Sama diggante ak structure bi nag dafa nekk li nga xam ne maanaam Yàllaa ko dogal. Waaw, parce que bii mooy sama deuxième fois yaakaar naa ma leen di bëreel. Waaw, kon loolu tamit wax dëgg fa Yàlla, ñoom ay borom ay nitu kaddu lañ daal. Waaw, te et puis bu ñu defee seen promesse rek, gëm naa ne dañ koy mottali. Waaw, kon ñun dañ leen ñaanal Yàlla rek encore une fois, ne leen ñoo xam lu ñu bëgg ci yàmb ji, Yàlla na ko suñu borom mottalil. Ne leen ñun ñooy seen ginnaaw daal. Waaw, ànd bi rafet na. Waaw, te ñun mbër yi tamit gis nañ suñu bopp bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal ndam ak teraanga, xam nga bépp bu ñu seetu ci làmb ji daal, Yàlla na ko suñu borom yombalal quoi.
Looy wax si sponsor yi?
Waaye sponsor yi di leen woowaat rek. Di leen woowaat ñu gën a ñëwaat ci làmb ji, parce que ñoom luñ ñëw doyul. Yaa ngi dégg, ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax, surtout état bu leen mënee coiffé. Ñoom sponsor yi ñu ñëw taxawu làmb ji, parce que làmb ji dafa nekk benn facteur de développement. Acteurs yi ci nekk bari torop nag, ku ci nekk yor sa branche di ko doxal, di ko développer sa côté. Parce que boo xoolee ñu ci nekk ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, ku ci nekk mu ngi bay waaram. Yaa ngi dégg, ci nu mu ko mënee. Rawatina yéen journalistes yi nga xam ne tamit yéen a ngi fi, xam nga, di yaatal affaire yi fu ne ba waa extérieur rek fu ne ñu ciy jot quoi. Waaw, kon yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ni daal sponsor yi nañ ñëw ci làmb ji bu baax. Ñun ndaw ñi ñoo ko soxla, parce que làmb boo xoolee amul ki nga xam ne maanaam daal âgé na yenn âge yi nekk ci làmb.
Dëgg la.
Ay jeunes ñoo ci nekk yu ambitieux, xam nga, di ci bay seen waar. Kon na leen état teg loxo, ñu xool nu làmb gën a mën a jëm kanam, sponsor yëpp ñëw jàpp si, ñu gën a développer làmb, def ko sport international.
Gën a Dëgg la, loolu am na solo. Mais fi mu toll nii, comme ni ma ko waxee, làmb ji kii yoon nañ ko, ñu reporté ko, décision bi amoon ñu reporté ko, mais metti na mbër di préparer làmb ba war a journée bi war a yegg si, ñu ni amatul préparation bi.
Waaw, metti na woon na trop, metti na trop wax dëgg fa Yàlla, parce que waaj làmb ba mu des 3 jours maximum, am ndogal yu génn, ñu ni aj nañ làmb ji. Parce que dëgg fa Yàlla metti na si ñun mbër yi trop trop. Mais tamit dafa nekk li nga xam ni ndogalu suñu borom la, ñun mënuñu si dara, parce que ni mu méttee ci ñun noonu la méttee ci promoteur bi, parce que moom tamit j'espère que jaayul woon ay biyam, jaayul woon dara. Métti woon na tamit ci yéen ñi nga xam tamit yéen ci doon def seen liggéey. Mais lépp rek dañ koy delloowaat suñu borom, xam ni waxtu bii nii moo nekk waxtu bi nga xam ne moom la ñu waroon bëre. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm daal la kaat incha Allah, mu bañ a am benn ndog-ndog, ñu delluwaat ci activités yi ci nu mu waree.
Dëgg la, loolu am na solo. Woote lu ñooy woo?
Waaw, dañuy waat waa commune Dalifort Foirail bi, di ko teg ci loxo monsieur le maire Baye Diop, ñu naan ko Modou Meng. Waaw, di ko ni lamb ji ñu jëm nag dafa nekk lamb ji nga xam ne ñun population bi ñoo ko soxla. Man dama taxawee rek en tant que acteur, mais ñun population bi ñoo ko soxla, ñun ndaw yi ñoo ko soxla. Waaw, kon ñu ngi lay woo nga jàpp ci billet yi bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo tamit suma yaay Awa Ñaa, maa ngi ko ciy waa bu baax a baax a baax, ne ko moom suñu yaay la, kenn du ko wax parce que xam na lépp. Waaw, ñun ak moom du tey. Waaw, kon ñun bu ñu xewlee tamit buñ ko ci woowee rek, moom xam na nu mu ci war a demee bu baax a baax. Ñu ngi ko ci woo yaay booy, ñu ngi ciy woo bu baax, ticket yee ngi noonu, bloc yee ngi noonu, nga ñëw jàpp si. Di ci woo tamit ABS depuis Daaru Salaam, maa ngi ko kaat, xam nga, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, ne ko ñun ndaw Dalifort yi ñoo soxla le 4 mai incha Allah. Man Oli Guns maay acteur bi war a dem teewee ko. Di la ci woo bu baax a baax, nga ñëw jàppale ñu ci bloc billet yi, parce que amuñu beneen soxla, amuñu beneen bëgg-bëgg bu dul loolu. Waaw, parce que moo ñuy mooy jëmal stade bi daal, te ñun luy jëmmal stade bi lañ bëgg, luy jëmmal làmb ji lañ bëgg. Voilà, di ci woo suma waa dëkk bu baax a baax a baax a baax, waa Pout, Randu, Morola, Fulum, Luxus, tundu jandeer bi yëpp ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Di ci woo waa Daaru Salaam, Touba Seras, xam nga, ak 10 ASC yu nekk si zone Dalifort bi yëpp. Di ci woo tamit 10 ASC yu nekk si zone Yaraax bi yëpp. Waa Yaraax wax dëgg fa Yàlla bàyyi ñu leen, ñu leen di woo ci làmb ji bu baax a baax. Suma grand, suma tons Ahmed Dramé, moom làmb ji làmbam la, moom maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Di ko ni gis nañ ñu ngay taxawee mbër yu nekk si secteur bi yëpp, muy Yaraax muy Dalifort. Kon ñu ngi lay waat ci làmb ji le 4 incha Allah bu baax a baax, di ci am yaakaar tamit bu baax. Waa di woo gaay yi tamit suñu open press bi. Waaw, di leen ni Waa, di leen ni le premier la, na gaay yi ñëw ñu mbolli mbolli, xam nga, dagg yaram yi, suul tànk yi.
Dégg naa le premier. Nga ni?
Yaa ma gën a xam, Dalifort a aaye, Dalifort a woote. Man Oli Guns woote wu ma de. Dalifort moo aaye, Dalifort moo woote. Kon képp kuy jeune nekk Dalifort, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax si open press bi, ñu waajal sajjil dem làmb ji incha Allah le 4.
Petit Baye Fall, loo koy wax?
Petit Baye Fall, moi Oli Guns, j'attaque, je cogne, je gagne. Yaa ngi dégg?
La ilaha illallah.
Voilà, du ma reculer zéro.
Duma la may virgule. Foo taxaw naa la fekk duma la daan la. Xamoo nag lu nga yenu moo tax, mais garaawul. Bu arbitre sifflé, di nga xam ne bii du yooyu.
La ilaha illallah.
Lu leer laa la wax.
Loolu am na solo.
Bërëy dañ maa yónni, yaa xamti ma ne ma Oli Guns bor bi fay ko. Man leen naa leen fay ba wis leen. Te balaa muy comprendre, arbitre ne prip génn suñu diggante.
Ndeysaan.
Du ma la guuxal boo ko xamoon nga xam ne ici là c'est pas là-bas.
La ilaha Loolu am na solo.
Noonu la demee. Waaw, di kontaanaat bu baax a baax. Ah waaw, di nuyu waa Dalifort ne ñëpp génn incha Allah.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, lu gars yi wax rek, il faut se contenter de ce que l'on a. Waaw, te ñun Dalifort la ñu am. Kon waa na Dalifort génn, na dëkk bi génn. Ñu dem jëli luñ moom incha Allah. Yeah.
Loolu am na solo, kontaan bu baax.